Once again, welcome back to Star TV ama Sport Bantaba. Ñu nuyuwaat leen rek fii si biir lii di kër gi at Star TV Sport ama Bantaba. Comme noonu leen ko faral di amee rek, as usual, fii si biir lii di kër gi. Tey nag am naa kii di Ibrahima Kampo Jatta, am naa kii di ama coach Moustapha, mu ngi fii si biir lii di studio bi. Lu ñuy waxtaanee rek, comme noonu leen ko gisee si ama headline bi, Sport Bantaba, Kenyan fans yi di demand ñu daaxa seen coach bi, jamono bu nga xam ne nag Gambia ñoo win ñi di Kenya 3 goals to 1. Ñoom nag lu ñu sëkkandikoo rek mooy ne a population of 2.7 million ñoo door lii di a population of 55 millions. Loolu nag nekk lu nga xam ne nag ne daf leen naxaarlu bu baax a baax a baax, comme nu ko gaa indee si ama kayit ama xibaar yi foofu si biir lii di Kenya. Benn tey si headlines yi rek, balaa ma bàyyi panel bi nuyu, benn tey tamit si laata programme bi rek dinañ am ñii di ama APS, ñu nga xam ne rek ne ñu ngi lëkkaloo ak Star TV ak Star FM radio fii si biir lii di ama kër yi. Ñoom tamit rek dinañ leen am exclusive interview bu nga xam ne dinañ waxtaan ak ñoom si lu nga xam ne rek ne moom la ñuy yëngu si wàllum tàggat yaram fii si biir lii di réew yi Gambia. Si headlines yi dinañ xool ñii di Gambia win ñii di Kenya 3 goals to ama 1 foofu si biir lii di ama ak Kenya. Buñ bàyyee ko foofu tamit dañ dem xool yi interview bu nga xam ne rek ne Yankuba Minteh am na ko ak kii di Omar Colley ak kii di Musa ama Barrow, jamono bu nga xam ne nag ne dóor nañ ñi di Kenya 3 bal ama si 1. Benn tey dinañ amaat tamit rek xool lii di league table bi, fu nga xam ne fa la Gambia toog, naam ne yaakaar amul pour Gambia war a mun a qualify to the World Cup, ndig ne three games moo des, loolu 9 points la, Gambia am 7 points, automatically Gambia du mun a ama qualified pour bokka si World ama Cup bi. Benn tey bu ñu bàyyee ko foofu nañ dem xooli kii di Musa Barrow, mu nekk ndaw lu nga xam ne jamono bi out of seven games Musa score four goals, four assists, benn góor moo ko desee pour rek mu taali ak kii di ama top leading goal scorer bu national team bi, kii di Assan ama Ceesay, kii di ama Torres. Benn tey foofu si biir lii di Kenya, ñu gis kii di Abdul Omar, moom nag wane ne xamutoon kan mooy Yankuba Minteh si match bu nga xam ne rek ne ñu ngi ko doon play seen diggante ak lii di Kenya. Moo taxit nag moo métti woon na ak moom because xamut kuy Yankuba Minteh, waaye dafa mel ni démba xam na kuy Yankuba Minteh. Benn tey dinañ xooli kii di Benni McCarthy, mu nga xam ne nag ne gis nañ media bi foofu si biir lii di Kenya, wax nañ ne fu mu jaar rek ñu daaxalu ko lii di liggéeyam, ndi koppar yi ñu koy fay bëri na lool, ba tey réew mu ndaw moo ko win, ba tax na loolu naxar na gaay Kenya foofu si biir lii di ama Kenya. Benn tey suñu bàyyi ko foofu nañ xool jamono boo xam ne nguur bi fii si biir réew yi Gambia, gis nañ nag cérémonie bu nga xam ne xewoon na foofu si biir lii di Ministry of Youth and Sport, nga xam ne moom lañ dénk wàllum lii di ndaw yi ak tàggat yaram fii si biir lii di réew mi, ak kii di Honorable Hamat MK Bah, nga xam ne moom lañ dénk wàllum suuf si fii si biir lii di ma réew mi. Ñoom nag amoon nañ waxtaan bu nga xam ne def nañ ko jamono bu nga xam ne nag ne Gambia dina am new stadium foofu si biir lii di Lamin. Ndaw yi nag di laaj ndax stade bi dina mel ni kon stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio foofu si biir lii di Sénégal. Loolu nag nekk lu nga xam ne rek ne dinañ xaar nguur gi kañ la ñooy door liggéey fii si biir lii di réew mi. Comme ni ko ndaw yi waxee rek si Facebook bi, ndax du élection moo jot, ñu bugg a ndax lii di ndaw yi si wàllum lii di stade. Benn tey bu ñu bàyyee ko foofu tamit rek dinañ dem xooli kii di Yankuba Minteh, top five leagues yi nga xam ne rek ne ndaw lii moom mi di Yankuba di play lii di Brighton. Moom nag nekk na number 3 player bu nga xam ne rek ne one on one, moom moo nekk number 3 nga xam ne rek ne ñu ngi beat lii di players yi. Gis nañ lii di Lamine Yamal moo nekk si kaw. Benn tey tagi rek ñu gis kii di Nico Williams, den ñu am kii di Yankuba ama Minteh. Buñ bàyyee ko foofu nañ dem xool yi Yankuba Minteh tamit, moom nag moo win lii di man of the match si last English Premier League game bu nga xam ne rek ne play nañ ko foofu si biir lii di ama England. Den dinañ xool Real de Banjul, ñoom it dinañ dem play foofu si biir lii di Morocco, jamono bu nga xam ne nag ne kayiti xibaar yi waxoon nañ ne ñu ngi doon xool ndax dinañ mën a play foofu si biir lii di Thiès, waaye nag ne amaguñ dara lu leer lu bàyyeekoo si official club bi, waaye nag ne luñ gis mooy ne seen ñaari match yi yëpp dinañ ko play foofu si biir lii di Morocco. Ndax xel joxe na ko, coach ak kii di Kampo dinañ si indi yaatal. Fu ñuy daanee rek nañ xool di youngest team foofu si biir lii di Serekunda West nawetaan bi, ñii di Jintos. Ñoo am di youngest team, coach by kii di Abdou Touré, ku nga xam ne moo coach kii di Yankuba Minteh ba mu génn fii si biir lii di ama réew mi. Suñ bàyyeekoo foofu nag dinañ indi APS waxtaan ak ñoom si lu nga xam ne rek ne ñu ngi koy def fii si biir lii di réew mi. APS nag nekka ñu nga xam ne jamono bi dafa mel ni daal zone si yëpp lañ ama sponsor si wàllum lii di nawetaan. Loolu nekk lu nga xam ne nag ne lu ñu rafetlu bu baax a baax. Yaakaar nañ ne daal bu fekkee ne yaa ngi yëgoo ak lii di askan bi, it's high time pour nga delloo askan bi tamit lu nga xam ne moom lañ yelloo. Ba tax na nag gis nañ ne ñuy jaay tickets si Zone si loolu nag yombal liggéey bu baax a baax. Emuñ foofu noonu tamit rek ne sponsor lii di ama zone si si wàllum lii di nawetaan. Kon nag tey dinañ waxtaan ak ñoom lan lañ amal new package si 2025 season bi si wàllum lii di nawetaan. Coach, ñu bàyyi la nga nuyu fii si Star TV. Am nañ nag a lot of things to talk about.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, yëpp dina si xëj rek mooy wax.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ñu ngi toog te good partners lañ ak Star, ñuy lëkkaloo ak
Non, tey gars yi dinañ ñu jox bonus. Maa ngi gis suma brother around. Gars yi dinañ ñu jox bonus package. So gëm naa ko, APS are good partners.
Absolutely.
Incha Allah. Waaw, first of all, li ma wax rek mooy di leen nuyu, di teewaat fii ci programme bi as we always do on the weekends, to try and share with our little brains that we have with the people outside. Di leen gërëm rek ci recommendations yi o ci after programs feedback siñ dee am. Di leen wax jërëjëf, yéen a tax ñu nekk fii, te suñ fi nekkee tam dañ war a try pour make sure ne ñu try to give out positive news and reports to the public. Thank you.
All right, thank you very much, Kampo.
Waaw, jërëjëf May. Good morning, good morning to wonderful viewers. Ñu welcome them another exciting Sport Bantaba rek. Di nuyu mbokk ñoo xam ne ñu seetaan si online ak si satellite bi, di nuyu coach. Di nuyu tamit comme ça gan yu am fii AP. Man donc aw ma AP, am naa su ma dégloo gars yi this time, I think dinaa try ma download APS. Bu ko nekk na app boo xam ne angale ñu bëri ñu ngi ko use te ñu ngi fii ba dooree ko fii ba Kombo East, dem ba Brikama, fu nekk ñu ngi sponsor ay nawetaan zone si, zone si bëri nag. So na ngay stay tuned rek, enjoy ñu su ko yaa ngi am lot of thing to install boo xam ne da nga ko war a discuss.
All right, yeah, thank you very much, Kampo. Benn tey rek ñi nga xam ne ñu ngi seetaan via on satellite on Star TV, ñu nga xam ne tamit ñu ngi toppa Star TV on Facebook, Star TV Gambia, ak ñu nga xam ne tamit rek ñu ñoo toppa on radio 96.6 FM. Mun ngeen a yónnee seen contribution si lépp lu nga xam ne rek bëgg ngeen ko, si lu nga xam ne rek ne waxtaane nañ ko fii si biir lii di ama kër ji. Coach, Gambia play against ñi di ama Kenya. Gambia a win 3 goals to ama 1, goal from kii di ama Sheriff Sinyan, mu nekk ndaw lu nga xam ne yàgg nañ gis pour mu ñëw play lii di réewi Gambia since time yi kii di ama Tom. Léegi léegi ñu indi ko, ñu teg ko si bench bi, waaye seems ne he deserve to be called up si national ama team bi, because jamono boobu mu ngi doon play si top flight kii bi si Europa League si foofu si biir lii di ama Europe. Benn tey ñu gis kii di Yankuba Minteh score di second goal, world class assist ak kii di Musa Barrow from Al Taawoun. Then ñu gis moom mi di Musa, moom it mu score another goal foofu si biir lii di Kenya. Dafa mel ni Gambia capitalize in the first 45 minutes against ñi di ama Kenya, dóor leen 3 goals to 1. As a coach, loo jàngat si match boobu nga xam ne rek ne, you know, Gambia have nothing to play for, because soo xoolee nu group stage bi stand dinañ fa ñëw, nekkoon na lu nga xam ne Kenya soxloon nañ match bi bu baax a baax a baax, because ñu ngi amoon lii di ama 6 points. Winning Gambia will give them 10 points. Gambia play against ñi di Burundi, who knows luy xew foofu noonu. So waaye dafa mel ni yëpp yaaxu na si kaw kii di Kenya jamono bi, 3 goals to 1, Gambia away from the Gambia.
Yeah, Mbye, comme li nga wax rek, di leen nuyuwaat rek, di wone ne démba sun Darling Scorpion players yi gave us what we deserve. Foog naa ne Gambia is no more a weeping team or crying baby team in Africa. Looking at the component of the players that we have, any team that we happens to play with, su ñoo dajee yow, da nga ko war a xalaataat bu baax. Because you have a player like Minteh, Musa Barrow, and others. Like, soo amee player like Minteh, who plays in the Premier League week in, week out, since the commencement of the European leagues, we've seen the performance he is putting out. Moreover, he played against a team that is, I can say, the best in the last decade in the Premier League, that is against Man City. He happens to come out to be man of the best player of the game.
Against Man City.
Well, against Man City, where talents are abundance. So loolu noonu rek daf laa won ne la ni ñun am nañ players yi, am nañ quality bi pour prove something in the football, especially moreover in our sub-region. Mun nañoo prove to be a fortress team to any of the teams that happens to play with us. It's always not difficult to play like As of now, Gambia is now getting into 4 years nekkuñ di play at home.
Back home.
Te play, ñàkk a play back home, sa performance ak num ay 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 ay, so play away from your house rek, the opponent will not be a threat anymore.
Absolutely.
Du la ragalaat trop, dafa ne kii nekkut back home, limited amount of fans nga am. Su dee ñu ngi play in East Africa, the East Africans will migrate to other countries easily. They live to each other. It's just like Gambia and Senegal, Gambia, Guinea Conakry, niñ fi bëree o ñun niñ bëree seen area. Noonu la gaay di bëree itam si yeneen dëkk yi. Soo demee like East Africa or Southern Africa, ñoom i net migration bi la Africa. So loolu noonu soo play ñooñu, duñ la ragal, duñ la moytu.
Absolutely.
So ñun problème yooyu lañ am. Soo xoolee the difficulty of not even qualifying for this Africa Cup of Nations, this one coming, is the same. For 4 years we are playing away. It's not helping.
Absolutely.
But thank God, still players yi ñu ngi put seen foot down and making sure ne anytime they come out to show, they show out a good performance.
Yeah, because soo xoolee recently, I think, you know, si international break bi, win one game, draw one, then ñu gisaat ñu ñëw winaat against ñi di Kenya, meaning out of three games, Gambia win two. Kenya bi nag métti na trop Kenyans yi, because, you know, even balaa game bi gis nañ, you know, seen media bi, even coach bi McCarthy, you know, ñëpp a ngi doon wax, you know, comme nu ko Maham waxee rek, mu ne, "I believe Kenya is learning its lesson because it was a mistake not to ask Guinea Conakry about the Gambia." It's not about the size, because ñoom lu ñoo jël mooy ne Gambia is a population of 2.7 million population, whilst ñoom lu ñoo wax mooy ne 55 la gaay am. So why Gambia di leen dóor? Because, you know, this is football, because bigger, bigger name, Brazil, others, dañ leen dee dóor.
Soo xoolee, Uruguay is among the smallest countries in Southern America. But Uruguay, ku play Uruguay in South America, da nga ko dee xalaataat. Uruguay goes to Brazil in Maracana and win. Go back home. So football moom dëgg la, size bi daf dee count because the bigger amount of population that you have, you expect to have, if football is being played in that country, like China su teeloon a dugga si football, or Korea suñ teeloon a dugga si football bu baax a baax a baax a baax, di nga gis lu ñëw proof. Look at Japan, who get into the football earlier than the other Chinese countries. Nga gis ne ñooñu noonu lu ñoo proof léegi, li Japan di proof, China nekkul di ko def, Korea nekkul di ko def. Waaye su time demee ba si kanam, di nga gis loolu noonu yëpp, because they have the power, they have the muscle power to do whatever they want. Su dee infrastructure la, dinañ ko mën a def. Su dee lu nekk, dinañ ko mën a def. The same applies to Kenya and Gambia. They were right to say so. But boy, football nag jógeewut loolu. It's all about preparation and all about making sure ne you put the right thing at the right time and at the right perspective.
Coach, balaa ma la bàyyi dem si kii di Kampo, let's talk about ñaari players si national team bi, that's Yankuba, kii di Musa Barrow, because even Benny McCarthy si press conference bi wax na ko fa, mu ne, you know, looking at Gambia, soo gisee, because duñu doon complain mooy ne dafa war na indi CHAN team bi. So mu ngi wone ne, you know, we have to respect ñu ñëw players, because soo xoolee, am nañ players si English Premier League bi, am nañ players si Bundesliga bi, am nañ players si Italian Serie A bi, am nañ players si Saudi Pro League bi, especially Musa and Yankuba. Mu ne ñaar ñooñu mun nañu decide a game. So dafa mel ni kon Kenyans yi, by force moom mu dem jëli players outside Kenya, because dañ bëggoon mu jël play team si inside Kenya, loolu amut. Loolu moo indi pressure bi right now foofu si biir di Kenya. Waaye tamit they have to respect Gambia, because soo xoolee goal bu Yankuba score ak Musa lum pass, so mu ngi laa woon ne these two players ñu ngi si another level.
Waaw, loolu moom dëgg la. Musa played in Italy and scored one of the most tactical teams in terms of defending, that is Inter Milan and AC Milan. Musa played against them and he knocked like two goals against Inter Milan and then scored AC Milan also. Like Musa also went to Saudi Arabia and proved his worth, took Al Taawoun to whatever, where they have never been to.
Asian Champions League.
Asian Champions League. And he took them up to around quarterfinals, xaw ma semi-finals.
Semi-final.
Yes. Loolu noonu rek daf laa woon the mentality in him and
Just balaa Kenya, Yankuba won man of the match against Man City.
This is it. In Africa here, we played against Cameroon.
Back home in Cameroon, where the stadium was jam filled. And then we showed our qualities and our capabilities, what we can do. That was our first Cup of Nations. We played against Guinea. These are all big footballing nations. Te ñun prove nañ suñ bopp. So I don't think Kenya waroon nañoo wax coach bi ne ko ni that's only is a disrespect. Take the CHAN team to play against Gambia.
Gambia.
It's not. That's not a good sign. Leave the coach to prove he, you can say, fuse the CHAN team with the professional, the team A. You can get players from there and here, and then you fuse them to be one team so that you can use them. Waaye mënuloo jox directives coach bi ne ko nii lii lañ bëgg nga def lii nga, the contract is his. If he don't perform, nga mun koo daaxa. Su performé, nga mun koo yokkal contract, oo nga ne ko we are glad with the performance, but we want to change, nga change. Waaye li ñoo wax rek mooy Kenya respect bi ñu waroon a jox, balaa gars yi di xam ne respect boobu mu ngi fa, ñun we can do more than what they don't expect, fekk damage bi happen na.
Yeah, because soo xoolee ama AFCON buñ play, is it where against Senegal? I think in Ivory Coast. Yeah, Sénégal xam nañ ne ñoom ñoo ñu ëppa when it come to football, waaye dañ jox Gambia that respect.
Waaw.
Soo xoolee game bi, Sénégal dañ jox Gambia respect bi, moo taxit gars yi mun a am those goals yu nga xam ne score nañ ko against Gambia, because respect bi moo fa ne war nañ ne munuñ leen, nañ dem play football.
Gambia, it should have been very tough for Senegal even to win. Had it been we Waaw, we were not given that expulsion.
Ebou Adams was not out.
But comme li nga wax, they came all out with that maximum respect to make sure ne ñu ne ñii am nañ players like Minteh, am nañ players like gars yi dañ doon count suñ professional players yi who were playing in Europe for so many years. And playing in Europe for so many years meaning that you are doing fine. It doesn't mean ne yow dañ la war a categorize as a low grade. Gars yi dañ ñu categorize at the highest level. Loolu moo tax ba nga gis ne bi gars yi ñëwee pour player ñun, te ñun su dul yëfi professional sax, Gambia Sénégal is a local derby boo xam ne daf dee hit. Balaa nga doon xam ne daf dee hit, su Gambia winoon Sénégal in that group stage game, ni kon di nga doon gis loo xam ne suma doo ko understand sax. Waaye thank God, the respect they gave us, it paid dividend. Loolu si lu nekk la in life. If you pay respect to whatever you are doing, di nga gis the outcome will be always fruitful to your side. Te loolu moo xew. Kenya nag joxuñ ñu that respect, population bi xam nga joxuñ ñu that respect. And I was even surprised to hear that player saying ne he don't know Minteh.
Ok, dina ñëw foofu. Dina ñëw foofu. Kampo, quickly, Gambia dóor Kenya 3 goals to ama 1. First leg bi was 3-3. Then second leg bi inside Kenya, you know, because soo bàyyee xel seen stade bi dañ ko rebuild, rebrand, ñu amoon yaakaar ne, you know, dinañ fa mën a jaar ak lii di, because even coach McCarthy, although ne wax na lu rafet after press conference bi, waaye balaa match bi, you know, am na kaddu yu mu wax, mu ne on Friday Gambia nañ xam ñan ñooy Kenya.
Yeah,
moom su xam respect bi nekk foofu.
Waaw, respect nekk doon fa, bu ko yëg ne rek buñ draw na Gambia 3-3, foog ne xam nga rek ñu gars mu ngi explain comme tam mu ñëw ba nga dem game bi is a very interesting game la. Goal Gambia xam na ne du mun a qualify comme maa ngi ko doon fii, because coach bi dafa war a use ñaari games, dafa war a use mu convince Gambians si ne comme he's the right guy because he's playing fine. But playing very good, compose nañ team bi, but first 15 minutes yi Kenya were on top of the Gambia. Gambia mënutoon na ko ba suñ first chance bu am mooy corner la, ñu score through Sheriff Sinyan. Balaa loolu, balaa gars yi di eewaat ci game, ñu score at within 37 minutes, ñu score 3-0. But second half was a problem. Lu tax McCarthy doon woon ne living bi naka sax mu doon woon ne comme Gambia bi find difficult, because soo xoolee seen AFCON, because AFCON living bi local team, xam nga Tanzania moo ko host ak Burundi ak because of Kenya ñoo ko host, because of next African Cup of Nations bi noonu lañ ko defee. Da nga jàpp ne seen home game bi dafay fees te seen team bi doon na Morocco. They have a very good team la ngay am, very young players la nga am, ñoo xam ne ñu ngi play Kenyan league bi, ñeneen ñu ngi play, waaw, ñu ngi play biir Kenya because it's only local league, because they give tough time to bigger nation, even Zambia sax. Bi Zambia bi sax dañ leen dóor, they lose to penalties shootout against fii, against Madagascar moo leen mujjee win. Waaye nag amoon soo moo tax gars yi di war gars yi use seen league, but doo mën a use local based players. Yaa ngi play with Gambia, you have to give them respect because Gambia am nañ comme coach ñu ko fee, am nañ players am ñu ngi play to highest level.
Players.
Waaw, am nañ players ñu ngi play Europa League. Xam nga ñoom Musa Barrow, soo nemee Yankuba Minteh, soo nemee tamit ñoom Omar Colley, soo nemee tamit ñoom Am na kii ñuy play Scotland, so you have to respect nga ne da ngay jël gars yi local based players. So game bi moom itself was one of the best game Gambia yu play away from home. Comme confidence baa fa woon, xam nga, ragalun with that crowd of 50,000 capacity, xam nga, te stadium boobu dafa noisy, so su ñoo play dañ dee ànd ak crowd bi. So but Gambia mën a compose loolu. So lii is a very good build up pour ñu prepare 2027 AFCON competition qualifier.
AFCON 2027.
It was not a bad game, but leneen la always duñ dee mën a keep clean sheet. That's the bigger problem with this team. Man sax démb sax bu ñu concede ba bu ñu concede ma ne oh no, xam nga, always always loolu c'est problème. Dañoo score, but dañoo concede till last minute bi, second half bi. Then so noonu, I don't know what is the cause. And I'm a coach mu ne ma dimbale si loolu, because always Gambia loolu suñu problème la. We play first half, but second half is always a problem. Even Yankuba sax wax na ko, second half was so difficult, but you expect also Kenya mun a play because Kenya moo nii doon win.
Seen home ground la.
Waaw, sa home ground, yow foo nga toog nga allow opponent bi because of da ngaa protect sa league bi. So man dama xëy na man suma think bi loolu moo tax Gambia coach moo na maa dimbale foofu, xëy na moo tax Gambia play on second half bi because they want to have the 3 points.
Ok.
Yeah, but it was a game boo xam ne everybody is very happy, yeah.
Absolutely.
With the performance.
Ñu gis ndaw kii di ama Seni, that real former Hawks player bi, Alhaji Sène, first time debutant. You know, it seems ne coach bi still searching for his team.
Waaw, mu ngi seet si team, but Seni moom yàgg naa ko wax. Nekkul woo ma ko si télé, woo naa ko si télé, woo naa ko si rajo, because Seni gis naa ko mu ngi play si under 20 bi woon. Under Laye Bojang. Travel nañ together to Argentina. Gis naa ndomi na play, but last time maa ngi ko wane kii moo mun Ibou Touré.
Ok.
Because soo see Ibou Touré, offensive am bi baax na, but kii da ngaa gis ne defensive am bi dafa baax, offensive am dafa baax. Seni maa ngi ko doon wax, ma ne kii su amee playing time si club am bi, mun naa jël place boobu, te loolu moo nekk di ñëw nag. Yaa ngi ba mu ngi ñëw comme ku bokka, xam nga, mu ngi jot tough time kii nii, xool dem lu mu play rek.
Ok.
Saa yu ko jëlee daf lay perform, nekk na player boo xam ne, xam nga rek, Serekunda West moom ku nekk xam na Seni.
Absolutely.
Ebo Town, Jeshwang, ba type player moom football rek, julli su paree dimbale yaayam, jaay ay yooyu. So foog Yàlla may ko comme si luñ dugal rek. So nekk na player boo xam ne ñun wish ko the best rek. Xam nga, waaw, ñaan ko mu em only in Bulgaria.
Ok.
Mu génne mu dem in, but he's the right guy at the level because am na, although am na competition, but yeneen players bi ñu ngi play, but su continue this type of performance, I believe every qualifier round ak African Competition qualifier Nañ ko oo.
Dinañ ko oo. All right, thank you very much, Kampo. Ben tey, comme as usual, ni ñu ko dee faral defee fii rek, di read seen comment section bi on Star TV, Facebook. Gay Ismail, amazing. Maha, that's very true, coach. Ben tey, Maha, the red card against Senegal affected Gambia, which is very true. Ben tey ñu gis kii di Aku Boy. Good morning, everyone. Thank you very much, my good friend Aku Boy. Bravo Gambia, a solid 3-1 win against Kenya. Proud moment for the Scorpion. Wish you more victories and continue success on your journey. Right? Ben tey, kii di waat Gay Smile, thank you everyone for your consideration. Ben tey ñu amaat kii di ama Maha. I hope our authorities will give Coach Jonathan McKinstry another chance for a test game as we have many Gambian players abroad. Loolu tamit nekk lu nga xam ne tamit rek, I hope ne they will consider it like that. All right, coach, ñu dem xooli control room may ñu interview bu nga xam ne rek ne am nag mooy kii di Yankuba, Omar captain, Musa vice captain, ñoom nag ñoo nekkoon ñu nga xam ne rek ne ñu ngi doon waxtaan ak lii di ama presse bi. All right, Sehu Seydi, hello from Belgium, thank you very much. Top agent, Sehu, the agent of ama Lam, how to call it again? No, yeah, because moom moo génnee Rashid Njie, Lamin, kii Aliou Fadera, you know, Alhaji Sène, even Alhaji Sène démb nga xam ne mu doon play, kii di tamit rek ne, you know, amoon na kii di beneen ndaw bu nga xam ne mu ngi play right now foofu si biir lii di Odense. Right, Gambian boy, Gambia is far better than Kenya. Absolutely, when it's come to football. All right, ñu dem xooli ama interview bu nga xam ne am nañ ko, kii di Yankuba, Omar ak kii di Musa, ñu delluwaat fii si Star TV, Sport Bantaba. Comme ma ko waxoon rek, most likely all these topics yu nga xam ne indi nañ ko rek duñ ko si mun a jaar because APS ñu ngi fi, fu mu jaar ñu jox leen seen axa si lu nga xam ne rek ne ñu ngi koy def fii si biir réew mi. Su dul loolu sax, nekk nañ ñu nga xam ne rek ne ñu ngi partner ak lii di ama Star. Right, ñu déglu interview bi dellusiwaat fii si biir lii di kër gi.
They have the crowd, they have everything with them. We try to stay humble and defend well, attack with a counter attack, which is very good. Yeah.
I don't have a question. You're looking at me. Thank you.
Thank you, guys. I wish Kenya all the best for the next games, yeah? They have a good team, but, you know, sometimes experience matters, you know. But I believe the future is bright for you guys, you know. Yeah, I will root for you for the next game.
Did you like the atmosphere?
Yeah, it was very nice. Even, you know, when we were leading, they were cheering for us, which is very nice, you know. It's really nice because we are all one family. We are all Africans, so obviously, yeah, it was a
How about Nairobi, the experience?
Well, it's my first time in Nairobi, but yeah, the weather is very nice. You know, it's the same weather like in, I mean, in Europe, not like other African countries, you know. So this makes it easy for us as well, coming from Europe and Asia, you know. Of course, it was really nice, fantastic. So, sorry?
The reception.
The reception, yeah, it was very nice actually. Yeah, I've been hearing this over and over that Kenyans are very nice people, but now I have experienced it. So I will give 10 out of 10, you know. I'm very happy to be here, and, you know, now we look forward to the next games. Yeah, you know, we've been hearing a lot of stories, even this stadium, because he won two championships here. So I personally, I told him yesterday that, "Coach, you have to bring this lucky charm as well, so we can also win." But yeah, he spoke good of the stadium and the people of Kenya, which is really nice, you know, because you don't hear this every day. Yeah, so we are all one family, you know. Football sometimes can be tough, but, you know, we are one family at the end of the day, you know. So because I have some friends from your team as well. Olunga was my little brother, you know, when he signed in Sweden. So I'm very happy, you know, also to play against him. You know, he was once my teammate, but now we are, you know.
You won against his former player, some of his former players are in the squad. Yeah. He won the league with them last time he was here. And now he has come and beat them at home. How about that? How do you feel about that, considering he is now on your side, he's not on their side?
Well, that's why we took him, because we want to win. Because he won many games, I mean, two championships. So obviously, that's why we took him. You know, we took him for this reason, because we want to win as well. We also have a young, you know, young team. So we are preparing for the future. I mean, he's a good coach, great guy. I mean, so obviously we are happy to have him. Yeah, for sure he is happy to win, but at the same time he feels sorry for his former players. But this is part of football, you know. This is a beautiful game. I mean, sometimes, you know, you have to face the reality, you know. But yeah, all good. We are one family. Yeah.
Okay, that's
all the best.
I think, yeah, overall it was a good game, you know, good atmosphere. This is lovely, you know. This is the beauty about the game, you know, playing away and feeling the support from the home fans. Although they were cheering up the home team, but it's beautiful, you know, to play inside the stadium like this. It was a good game, you know. We tried to finish up our chances because, you know, the first game we had a lot of chances and we could have buried the game easy. And today we were clinical to score early goals and alhamdulillah we won. So for us it's really good.
What do you speak about the reception in Nairobi and the atmosphere in the
Amazing, It's really amazing. Even starting from the airport to the hotel, like, amazing people, amazing. It's lovely. This is my first time in Kenya, but surely it will not be my last time. So I might visit for holidays because I heard if you come to Kenya without doing safari, it doesn't make sense coming to Kenya. So I'm looking forward to it. I'm really happy to be here. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
All right, thank you very much, coach. Loolu moo nekkoon lu nga xam ne rek ne am nañ ko si ñetti ndaw yu nga xam ne rek ne ñaar ñoo score, keneen ki mooy captain bi, kii di Omar. Kaddu yu nga xam ne nag wax nañ ko foofu si biir lii di Kenya, mu nekk kaddu yu rafet lu nga xam ne rek ne rafetlu nañ Kenyan si seen hospitality bu nga xam ne rek ne amal nañ ko lii di ama Scorpions yi. Unfortunately nag ñu mënuñoo fay gars yi because amuñ stade pour fay ne wala ne Gambia di Smiling Coast of West Africa. Waaye nag ne loolu mënut a am because ñun amuñ play kaay yi. Waaye nag ne dinañ si ñëw si kanam tuuti lu nga xam ne rek ne gis nañ nguur gi ñu ngi koy def. Coach, loo jàngat si kàddu yi nga xam ne rek ne ndaw yi wax nañ ko foofu si biir lii di Kenya?
Well, just being proud to analyze the interview of the players. Kontaan naa si trop because gars yi jël nañ ko ak seen xel. Interview bi soo xoolee jaar na yoon. The respect is given back to the Kenyans. They were not big fat headed. After winning, they paid back the respect to the Kenyans with the hospitality given to them, and at the same time show them that this is football.
We played the last time with them, we drew, I think, 3 all.
Yeah.
And this time round, God is on our side. We played and we won 3-1, which is a plus for us. Waaye li ma wax rek mooy ne lii dafa neex. Dafa neex pour nga play after all nga gis sa captain, sa vice captain, and our darling player who is Minteh. Everybody giving a positive response to the journalists, and then saying that how they love Kenya and how the Kenyans treated them. That's only a plus.
Yeah.
I wish we also have a game with them in our next, Yes, in our next draw.
Gabon. Different from Gabon.
Gabon, yeah.
Gabon moom soo fa demee moom mooy coow li rek.
Yes, in our next draw, I wish we be in the same group.
Yeah.
So that they can also come back to the Gambia and show them that Gambia is the smiling coast of Africa.
Waaw, depending sa
Yes. Yeah, inshallah. No, by next, boy Mbye.
Non, na pare, na pare.
Non, non, Mbye boobu moom.
Non, fu mu nekk nii man daal fekk parewul.
Waaw, li nga wax sax mooy dëgg, fekk parewul, because so many promises have been failed.
Dëgg Yàlla.
But I think with the government, they've seen how suffering. Li ñu war a génnee two, dañ si dee génnee five ba six in terms of preparation. Soo xoolee léegi-léegi nii mu war a nekk, da nga war a jël chartered flight pour yóbbu players yi. Xam nga,
Yeah, moo tax ñu ragal base in Kenya.
Xam nga.
Play for against Burundi.
Yeah, so yooyu noonu yëpp dafa métti, dafa métti man, dafa métti. Waaye xam naa ne before time our stadium will be ready, and then we can also, people are eager to go back to the stadium with the refurbishment, whatever happens there.
Yeah.
We want to go back and be seated. Ñu toog, ñun ñëpp we cheer suñ stadium, suñ team bi. Su ko defee team bi mun a prove. Boy, nit noonu na sax, na sax, na sax, ku la fekka sa biir kër, su la waree win sax, da ngeen a xeex ba si last minute bi.
Absolutely.
Mu door laa mun a daaneel.
Mooy number 12 bi.
Waaw. Waaye ñun suma waay, comme li ma fi doon wax rek, nañ sant Yàlla daal, nañ sant Yàlla, incha Allah. Ñu gën a ñaan Yàlla, ñu gis ne affaire bi dem na. Waaye xam naa ne tam, ñun we are proud of our national team.
Absolutely.
They are showing us why they call the scorpion. A scorpion, whatever the size is, su la stingee rek, su la jiit bi maatee rek, da nga dee xam ne yes. Even a lion at the bush, su mistake ba scorpion bi maata ko rek, daf dee xam ne, hey, tey moom affaire bi moom dal na ma, waaw.
njiit moom All right, thank you very much. Kampo, balaa loolu rek ñu jël kii di ama Cheikh Ndiaye, mu ne Seni, Koli and Sinyan, what a defensive formation ama played. Yeah, absolutely. That back three, maa ngi doon waxtaan ak coach sax balaa ñoo egg dugg si ama programme bi on formation, da ngaa gis leneen, waaye inside the pitch is something else. Kampo, captain, vice captain, Yankuba Minteh wax kàddu yu rafet foofu si biir lii di ama Kenya after winning Kenya 3 goals to 1.
Waaw, I think ñoom ñëpp for the first time ñoom ñëpp di visit Kenya. Dina ne dégg Kenya comme Moussa nu nga ko waxee rek.
Yeah, mu ne bëgg naa delluwaat foofu.
Waaw, mun naa dégg pour yow because they have people there hospital ko am na yeneen Gambie su fa demoon play for professional football comme ñoom Moulay Diassi. Am na yeneen Gambie ñu fa nekkoon di def business, dañ di dem ñëw, dañ dee wan ne loolu visa la pour, no, pour dem fa nag. But gis nga ne, but naka la dëkk boo xam ne they are very nice people, they speak English. Xam nga, also they proud of their language because seen language bi da nga ko dee jàng even seen school si ak seen primary school si. So nekk na loo xam ne
I think it's Swahili.
Swahili, exactly sax. Boobu la sax. So from the hotel, foofu la gars yi welcome play, because fu gars yi stay, nit mu ngi play ay sa dëkk, yaa ngi ko clap, yaa ngi ko ñaanal pour mu win. Xam nga, loolu is good compared to yeneen dëkk yi. Hotel yi su ñu génn sax kenn du la faale sax. Laa buu sax.
Laaj ñu Algeria.
Waaw, léeg-léeg sax hospital bi sax du la ko si biir hotel bi sax léeg-léeg.
Ak Gabon, bu ñu offee seen light bi ñëwee courant a off.
Exactly. Loolu laa mën a wax.
Président toog nga ne courant a off. Loolu fa la
Courant off, xam nga. So loolu la, but it's a very good thing da nga like lii la, because comme ñu ko waxee fii, Africa ñu yëpp benn leen. So we have to show the love and unity.
Ok.
Because ñoom for the first time in history sax Gambia play ak Kenya.
Yeah.
Although Eastern Africa, they are very friendly people. Although xam nga like xëy moo leen disturb lu bari. Boo soo nga tey nga lekk buru.
Xam nga ñoom ñoo di am fanaa Uganda. COSAFA Cup bi ñoo ko
Waaw, ñoo ko, waaw, ñoom ñoo ko def ba seen eastern side bi. Waaw, nga Kenya.
Kenya, Burkina.
Area boobu xëy moo fa nekk, but it's a very nice, starting from Ethiopia, dem downwards ay Tanzania, Burundi, Djibouti. Naka Djibouti area yëpp it's a very nice place la boo xam ne xam nga they are very good, but xëy rek moo leen sonal, but da nekk dëkk xam ne dañ develop. Xam nga, so the next AFCON bi, xam nga, Gambia will try all means, because Kenya dafa bëgg a qualify round, but moom mooy host alongside with Tanzania ak Burundi for the first time. Nation Cup bi di dem fii naka sax East Africa. So and Gambia want to be there, inshallah.
Te xam naa ne boy test nañ area boobu. So they would love to go back there.
Absolutely.
Yeah.
All right. Thank you very much, Ama Kampo Abdul Aliou Baji. We need a new stadium. Well, according to luñ gis, nguur gi wane nañ ne Lamen, kayit yi dem na, miti woon na, waaye lépp dem na. Papers la ñu woon nag, wanaguñu kañ lañ war a door liggéey bi, you know. Baboucarr Silla, good morning, good morning, good morning. Thank you very much, Mr. Baboucarr. All right. Away from that, control room rek may ñu Musa Barrow, four goals, four assists in seven match. One goal moo ko desee pour mu top Assan Ceesay to be the top leading goal scorer si Gambia. Coach, Musa, not a striker, you know. But a midfielder. Benn goal moo des pour mu level with Assan. Su score ñaar mooy nekk di leading goal scorer of the Gambia national team, all time leading goal scorer.
Waaw, soo xoolee Mbay, it's always good in a team nga am midfield scoring players, midfielders yoo xam ne dañoo score goals. It always helps. Its goals are not only based on strikers. Understand nga? It's not only those people should be scoring. And this is what we want. We want to see another midfielder. Ñu ngi amoon beneen midfielder tam koo xam ne tam daf daan score goals, crucial goals, like Jamano. Am na ñeneen midfielders, waaye tam Assane tam ñu ngi koo ñaanal mu gaaw a heal, mu mun a dellu si waat. Su ko defee competition bi nekk fa moom mook Musa ak ñeneen ñi. Game bi team si di gën a score.
Ndax Musa dina mun a break record bi on Tuesday?
Yeah, for sure, for sure, for sure, for sure. Gëm naa loolu. Either from a free play football or dinañ am a penalty against Burundi to score the game. Waaye xam naa ne daal, what Musa is doing is something that he loves most, that is scoring and assisting. So loolu noonu rek dafa tax daf laa won ne la ni team bi fu mu nekk nii, the maturity level of Musa and the maturity level of Omar Colley and others, Sheriff Sinyan coming into the team will help a lot. You look at the defensive networking yesterday, whereby you will have only Waaw, di nga gis on suñ tegee ni back four bi, di nga gis Omar is the full back left on paper.
Paper da ngaa gis Omar half back.
Waaye when we start rolling the ball, da nga gis ne three center backs nga am. Sène on the right hand side, and then Sinyan in the middle, then Omar on the left hand side. So loolu noonu nga gis ne dañoo push that Sane will be as a wing back. And then nga gis kii nii push Seni will push on the left side as the left wing back. Nga gis ne digga bi, loolu moo taxoon digga bi mu nekkoon a very combative midfield. Bajo, Adams, Musa, they were winning balls, pressing and winning the balls, winning the balls to make sure ne we use the wings and explode as fast as we can. Te soo xoolee suñ goal si yëpp loolu la jógee. Ñaari goal yëpp breakthrough la, fast counter attacks. Am na beneen bu Dembo léyal Musa bu mu waroon a finish sax, boobu la slide tap ko mu dem ci out bi. Waaw, waaye xam naa ne daal whatever we are doing, nañ xam ne Musa dina break record bi. Dina break record bi, either together playing with Assan on the same field or in our this coming games, te yooyu lañ koo ñaanal, in our this coming games mu em ak kii nii ba break record bi sax. Then you start from there. This is a team.
Absolutely.
And if the competition is within the team in terms of goal scoring, selfishness ñu minimize ko rek, affaire bi dafa dem.
All right, control room bente rek ma xam ne ngeen may ko ama goali Musa Barrow bi. Please Mbay, please do not let Sport Bantaba end today without highlighting Musa Barrow goal. That goal should be in the legendary book. Right, thank you very much, Maha. Control dinañ la may Musa góolam bi, Jaariyatu moo fa nekk, dina la may exclusively góoli Musa bi, waaye Kampo analyze Musa one goal away pour level against kii di ama Assane, two goals, moo nekk di new top scorer si Gambia national ama team bi.
Waaw, yeah, because moo nekk after Torres, moom mooy nekk di second leading goal scorer. So loolu mu laa wax ne
Waaw, nag woon la Torres yaaga tooga moo tax rek gars yi di ko.
Waaw, loolu, waaw, Torres tamit amoon na drought, am na ba mu dem na play full qualifier, amul goal, yaa ngi remember. After mu dem AFCON bi sax mënut a score. So loolu tamit daf leen mën a am, boo da nga gis ne Musa position bu moo play comme ñu ngi ko waxee mi, xam nga ne mu ngi score. Te na ko break. Musa nekk na ko am, idi ñu am penalty, mbaa ñu am dara, waaw, mbaa ñu am free kick mu score. So dina break record bi. So lii la team wala kenn tamit dina ñëw. Comme the match of Yankuba right now, mu ngi am four goals. Xam nga, for the Gambian national team, who knows in future. Su ñu Musa demee ba bàyyi, xam nga, keneen dina ñëw, keneen tamit dina continuer score. So it's good comme ñu am comme ku nekk di break. Comme Omar Colley moo xam ne mooy is the most capped
What is the Assan's record goal scoring?
12, 12 la score.
12.
12, kii mu ngi léegi 10.
10.
Waaw.
And Yankuba is how much?
4 already.
Come on.
So mun na
Competition la.
Yeah, big competition.
Big competition. Tey Yankuba mun naa continuer score because xale la, mu ngi play high level. So loolu moo nekk rek, loolu moo nekk si living bi, loolu moo nekk si team bi nag, competition. Te Musa nag, it's not a surprise. Dina nekk player boo xam ne dina ko break te in future tamit dina am tamit, because there's no record that cannot be breaking. Waaw, so moo tax Assane tamit kenn foogul ne Assane dina ñëw ba nekk top leading goal scorer of Gambia. Léegi Musa is coming closer. So for soo ko ñu ko wee dina ko break.
Against Burundi.
Either, waaw, either suñu ñetti games yi des nii. Waaw, foog nga dégg Musa mu score, because dafa nekk ko xam ne daf lay bëgg a score.
Ok.
Waaw, he always score both club and country. Xam nga, so ñu wax ne congratulations mu
He have another qualifiers to come.
Kon moom, waaw, so moo la
And He is in the position to
2027.
Waaw, three game moo des mun naa score ñaar, waaw.
to be To be leading our midfield and then
Midfield, waaw. So,
All right. Thank you very much. Then ñu laal no, wanted to talk about the Independence Stadium, the new one. Waaye nañ jël control room, may leen ñu rek Omar, mu ne xamut kan mooy Yankuba. Then ñu laal Independence Stadium bi, then ñu am APS. At least they should have 30 minutes pour mun a waxtaan because they have a whole thing to talk about. From Serekunda West to Brikama, you know, Serekunda East, I don't know where they are, Kombo East, you know, that's APS. All right. Coach, as a coach, sa player mu ne xamut kuy Yankuba Minteh, and, you know, Brighton.
Who is this person?
You know, Abdul Omar, you know, dafa jëloon yellow card si first half bi si boppam. You know, half back bi la, mooy seen half back bi, moo doon pin Yankuba.
Waaw.
So mu ne xamut Yankuba, moo tax things mel noonu.
Waaw.
Waaye war naa xam kuy Yankuba nag, because at least soo ne Yankuba, because, you know, soo xoolee, lu tax ma wax loolu rek mooy ne respect yoon Gambia, because soo xoolee, I could remember Musa, bu ñu nekkee Ivory Coast, may waxtaan ak moom, Lamine Camara moo ñëw ba si moom, ne ko gayen, kan mooy Musa? Because Lamine tamit mu ngi just jóg a ñëw ees, xamul Musa, you know, yeneen play xam ne Musa, mu ne ko Musa, you know, Musa ne ko bàyyi ko si biir, ne ko mu ngi si biir. So mu ne ko ne gayen boobu, 3 months ñu ngi study kasetam bi, video si, fu moo kigi, fu moo jaar, fu moo kigee, nu moo dawee, nu moo paasee. So I could have, man tam foogoon naa ne Yankuba tamit the same loolu la Kenya waroon a McCarthy, because McCarthy, you know, product yi Manchester United la. Mu ngi si academy bi.
Porto, he was a player. He won the Champions
League. Moom xam na ne kii mooy man Yankuba, waroon na ko mun a wax ne yaa ngi man player boo xam ne recently rek mu nekk man of the match ci English Premier League bi.
Waa Mbay, li nga wax noonu sax Waaw, waaye li nga wax noonu sax mun naa nekk.
Against Man City.
Ba pare li ma jaaxal rek mooy even su la ko waa ji waxut, su nekkee ne Kenya is an English speaking country. And looking at the They have so many Premier League fans.
Premier League fans there.
So dina ma doubt su waa ji waxee ne xamut kuy Yankuba. Fine, benefit of the doubt. Xamut ko personally, but war na ko mun a xam ci footballing arena bi. Su dekkee mu ngi seetaan Premier League bi. Léegi with that tam, when a game is to happen, even at nawetaan level, ñun suñ team si, suñ team bi di waree ñëw pour play, after looking at the opponent, dina am benn one or two things yoo xam ne di nga toog ak team bi in preparation before the match, during training or the day of the game, preparing the team to go and play. Di nga leen jox guidelines, that is, bu leen nangu Kampo di def nii. Kampo su amee space dafa shoot. Kampo, you have to play tight to him, bu mu turn round. Make sure ne muy hit ball si back. Don't give him this ample time to do this and this and this. Nga jox ko guidelines to prepare him.
Absolutely.
And I think McCarthy, su fekkee ne defut loolu tam, then it's an error of McCarthy.
Yeah.
Su fekkee ne def na ko, kon player bi mooy ñëw di
Yeah, because maa ngi gis seen benn journalist bu jigéen ku doon wane ne, you know, McCarthy coach na this Manchester United Youth team bi ñu nga xam ne tey ñu ngi leen indi si
youth team. top team, top flight bi. Waaw, he was the coach there.
Kobbie Mainoo and all these young, young players. You know, so lan moo tax McCarthy gisul lii démba?
Non, do xam nga, ñu ne li war a bona sa bët, doo ko dee gis.
Yeah.
Soo ko gisee sax, soo bàyyiwul sa xel, doo ko mun a fanka because time bi mu dee agsi la. With the speed that is coming in. Ñoom xamoon nañ ne Gambia am na potential pour win. But you know, something deceives you. Dafa am lu garaaw loo xam ne dafa xew te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Li garaaw li xew mooy ne soo xoolee suñ game against Kenya 3-3 bi, ñan ñoo jiitu woon?
Gambia.
I think Gambia moo jiitu.
Gambia moo jiitu 2-0, gars yi equalize ba 2-2.
Gars yi equalize 2-2. Gambia dem 3-2.
Equalize last minute.
Waaw. 3-3. So loolu noonu dafa am lu bëri loo xam ne coach bi da nga war a bàyyi sa xel, te nekkutoon time yi McCarthy. Beneen coach la woon. So ñoom suñ jëlee loolu for granted rek, ñu ngee nax seen boppa. Te loolu moom moo leen dal. Ñoom dañ ko jël for granted. They did not look into, they just looked into, they coming back from 2-0 to 2-2, and then Gambia goes to the top again 3-2, and then they came back to make it 3-3. Loolu noonu seen, xëy na seen analysis foofu la emoon. But Gambia also have something more than what happens that day.
Ok.
Waaw, because tam man mënumaa gëm ne suy Morocco or Algeria sax, Gambia su la jiitoo two rek, you have a problem. And those clubs are more, those teams are more seasoned than Kenya.
Absolutely.
So dëgga dëgga approach bi daal dama gis ne foofu la affaire bi rongee woon.
Ok.
Te loolu moo tax gars yi suffer.
All right, thank you very much. Kampo, quickly dañu laal stade bi, ñu dem short commercial break.
No, Abdou Omar. Abdou Omar, maa ngi ko doon seetaan si living bi, si local player la, mu ngi play Police FC la moo play.
Oh, in Kenya.
In Kenya, waaw. Mu ngi play Police FC. He's one of their best halfback. Living la, one of the most halfback left player boo xam ne is a very dynamic player. Da nga foog ne professional la sax, because mos naa dem professional, but dafa delluwaat di Kenya di play Police FC because of always commentator bi sax. Soo ko seetaan si English, mu ngi wane is one of the best players si living bi. CHAN bi ak Kenyan league. Te right now seen team baa nekk first si league bi sax. But xam nga la su wee ne mu xamul living, yaa ngi ko dafa mind game la play, te respect ko daal, te respect ko tam team bi. Because Kenya, majority Manchester United fans bëri na in Kenya. Premier League fans sax Kenya la gaa yi gën a bëri sax. Because dañ dee seetaan other leagues. Because am nañ Premier League player ba am ne former kii coach Wanyama. Wanyama nag Kenya, waaw, yeah. So they love to watching the Premier League. Ay, so loolu su ko waxee dafa nekk di play mind parce que Kenya, xam nga lan moo cause la Kenya seen wii lifi, Kenya respect ko Gambia.
Ok.
Balaa game bi sax, coach bi sax wax na ko sax, Gambia bi si 15 to 14, 15, xam nga dafa nekk, because ñu ngi play with home. Even coach bi si press conference mu ngi wax ne, xam nga Nairobi Stadium bi, xam nga léegi capacity bi just ñu ngi jege play host AFCON bi, ñu ngi dóor team si bëri seen local living. So ñu ngi expect even seen local team bi sax mun naa dóor Gambia. So they don't give respect to Gambia. Te loolu moo feeñ si game lu gars yi expect toon. Moo tax bu leen Waaw, stadium yëpp silence, stadium sax gars yi dañ joomi.
Moo feeñ, ok.
Because of Gambia dóor leen three ñaata, 2.7 million population, ñoom ñu ngi ñaata million, 50 something million.
55.
55 million. So loolu moo ne léegi comme football amul boundary te bul dee xeeb.
Yeah, absolutely.
Comme ñu ko fee, the smallest country in South America moo gën a win Copa America, xam nga mooy fan? Uruguay.
Uruguay.
Te win na ñaari World Cup, te Uruguay seen population bi 3 million la sax.
Ok.
Yeah, ëppul noonu Gambia population. Croatia.
Ok.
Because Croatia, although winning major trophy, but always they perform to the World Cup final, third place, semi-final. So seen size bi is just 2, 3 million something.
Ok.
Ak ñoom Holland. Bon, loolu du size.
Slovakia, Slovakia, barka démb rek mu ngi dóor
Germany 2-0.
Yeah,
Te population bi, only Munich rek moo ëpp population bi
Yeah, Munich rek moo ëpp ak
Right.
Waaw, waaw.
Okay. Thank you very much, Kampo. Bente rek, a lot of text messages on Star TV, Amal Sport, Bantaba, Abdullah, when Musa scored that goal, I was about to jump out of the window, and then I realized that was at 8th floor. All right. Thank you very much, Abdullah. The other ones, let's talk about Ebou Adams. I thought he has his best performance for the Gambian national team. Yeah, absolutely.
Pa,
Okay, thank you very much, Pa An. ML Jadama, that's 3-3 was Benny first game for Kenya. All right, thank you very much. All right, coach, ñu ñëw nag, last 30 minutes bi, APS lañ ko bëgg a jox because we have a lot to talk about. Ñu xool Independence Stadium bi, Independence Stadium bu nga xam ne rek ne gis nañ ministre bu nga xam ne moom lañ dénk wàllum ndaw yi ak tàggat yaram fii si biir lii di réew mi, ak ministre bu nga xam ne moom lañ dénk wàllum suuf si fii si biir lii di am réew mi. Ñoom nag ñoom toogoon waxtaan ba gis ne daal ak VDC bi bu Lamin ak alkaali bi, ñoom nag ñëwoon nañ toog waxtaan si land bu nga xam ne rek ne dañ ko war a allocate pour mu nekk ay new stadium fii si biir lii di réew yi Gambia. Bu ñu fàttaliku nag, yaakaar naa ne since the Second Republic, land boobu yàgg nañ di ko wax ne pour stade la, stade la, waaye Yeah, gis nañ jamono bi nag ay kayit daw na, ay signé dem na, waaye nag ne si loolu yëpp waxuñu kañ la moo door.
balay feeñ yëpp.
Te yaakaar naa ne ndaw yi loolu lañ gën a mën a soxla. Kañ la moo door? Yan contractor ñoo ko ñëw liggéey? What's the duration of the stadium bi? Benn ndaw yaa ngi laaj ndax na mel ni Diamniadio, because Diamniadio gis nañ ne du stade caaxaan, stade bu nga xam ne nag ne Turki si ñun ñoo ko jagar doon ndaw yi ne ndax nii la war a mun a mel, ndax naka la war a mun a mel?
Mbay, su National Stadium su melut ni Diamniadio sax, na daaxa bu Diamniadio. Doesn't mean ne dafa war a mel ni bu Diamniadio bi mu ne door a nekk lu baax.
No, na nekk loo xam ne playing surface bi is adorable and everyone who comes to the stadium will love the stadium. Man dama gis ne ni ko gars yi defee this time round is kinda like this land have been there for since the Second Republic, as you said. But gars yi dañ, waaw, Because of the pressure of not playing at home, gars yi door, it's kinda like Nit ñi di xalaat ndax political la.
Jammeh am na fi 20 years. Non, ndaw yi ñaari mbir lañ wax. ñàkk a Play stade ak élection bu jege si 2026.
Waaw, because man mënuma understand sax lan a tax ñu ne léegi la gars yi door a def signing bi. And those things, ground bi mu ngi fa woon ba gars yi fence ko. Luñ dem ba fence ne la óor ne kon lease document bi was with them. So lan mooy njëriñi the publicity?
ñëwaat Papers waat.
Waaw, publicity of the minister, the current local government minister ñëw di joxe document di lifin ñu ko publicize. Are you getting the attention of the people that you really want to solve the problem of this? No, solving the problem of the youths is not building a new stadium as of now. Our immediate problem is making sure that we play our matches home first.
renovating the Independence,
Then you concentrate on building another new stadium. That will help a lot. Waaye su nekkut loolu rek, ñu bugg a wax naan bii pareegut, nga bugg a ñëwoon ne ñu da ngaa tabax bu ees. Tabax bu ees moo gën a seer than completing the only ground that we have. So loolu tax gaa dañ war a make sure ne ñu try daal buñ ko politicize. Nañ try ñu make sure ne ñu solval ñu suñ problème. Our next qualifying, Cup of Nations qualifying rounds, We want to be playing at home.
2027.
Really. We are saying, I said it here the last time, wax naa ko fi, ma ne ñu ngi leen a ñaan, su fekkee ne necessary na pour ñu ñaan leen, ñu ngi leen a ñaan, ñëw leen. Government, it's not the minister, but government laay wax. When I say government, inclusive la, minister bi si la bokk, waaye government na ñëw ñu make sure ne ñu solve problème bi once and for all.
Absolutely.
Nga xam ne ëllëg ak si biir dinañ xam ne ñoom ñoo fi rénové toon stadium bi, ñoo fi defoon lii, ñoo fi defoon lii.
Absolutely.
Ñoo fi def
Because Gambia dëkk bu ndaw la, since First Republic.
Xoolal suñ local grounds yi, xoolal suñ local grounds yi sax, ñu ngi def contracts yoo xam ne with local contractors.
Partners, yeah.
Te ñu ngi fulfill time bi.
Absolutely.
Bakau have just built a A pavilion.
pavilion. Yeah.
Very wonderful one. You go to Serekunda East, Serekunda East, you've seen the pavilions there.
West Pavilion.
You come to my home, Serekunda West, you look at the playing surface. Yow sa boppa dang dee over kontaan. So what is our problem?
As a nation.
What is our problem as a nation when these clusters are doing theirs properly?
No problem.
As a nation, we cannot do it
Dinañ si jeexali next week, coach, because last 30 minutes lañ dese. Kampo, quickly, then ñu dem a short commercial break in the APS.
Lenn moom kay, da nga wax ne in other way da nga wax ne politique la, but in other way tamit doo nga lu ko wax fii la, because loolu yàgg na. Man maa la wax, suma time ma started join, suma first time Sara yónni ma lifin sport, National Sport Council lifin la, congress pour invite all sports stakeholders. Ñu ngi amoon 25. Paradise lañ ko defoon, foofu la gars yi allocate time boobu, Dacosta mooy lifin bi, ñu ne am leen land, ba gars yi génnee lifin bi si screen bi nii, everything locate ko. Ba government bi, I think government bi, Yaya Jammeh bi join na ñaata million. Time ñoom Babou Sonko ba gars yi lifin ne committee. So ba gars yi fence fii ba ma yàggu ma jógee Lamin area boobu. Dem fence affaire ba sës. Ma si bëri si bëri. Dafa overrate. Land bu gudda mu ngi bëri ñax si biir. So xam nga, Lendeng Foundation bi def na lu nekk. So li nekkul a new thing, comme loo xam ne da nga dem lobby field nga am location mbaa loolu. Xaalis bi mu ngi fa woon. Ba xaalis boobu kenn mu fan la dugaat. Waaw. Because last time ñu ngi def benn sport, ñu ngi wax loolu, Babou Gueye Sonko call ma, mu ne def si bëgg a wax, bëgg moom bokk na si team, ñu koy joxoon xaalis ko contrat ko bi léegi, mu ne ko waaw, but lately after ma call ko, mun ma ko am, last time ma la ko doon, ma ne leen, Babou Gueye Sonko mu dafa bëgg a clear foofu. So loo xam ne le, comme ko ñu ko fi, nañu concentré ñu bi moo gën a concentré.
Waaw, du problème. Loolu moom,
Bële moo gën a seet.
Yeah, dinañ am, dinañ dem si ministre.
Waaw, mbaa dina mel ni comme Diamniadio, xamul ne mun naa war a daa Diamniadio.
ak moom, Diamniadio, ok.
Ñaata la gaa di spend? Ak ñaata fund la gaa amee, xanaa fan la gaa amee fund si, because of ñoom ñu ne suñ living, suñ budget Gambia mënut a build gaa stadium. Because of Diamniadio 287 million US dollars Build.
moo ko sampa.
But Sénégal te loolu da nga koo fay in 15 years. So ñoom tamit, bon, su dee da nga ko bëgg a def on comme suñ taxpayer money. Comme make sure ne du mel ni comme Diamniadio. Du mel ni even fii lu mel naka sax, stade Lat Dior sax lu mel sax, waaw.
All right, Kampo, thank you.
It's good léegi ñu ngi bëgg a jël.
All right, thank you very much.
There are countries yoo xam ne, like you go to China, you go to, even in Europe, there are countries yoo xam ne it just depends on the project that you have and the people who are selling the project. What agreement are you going to have with that company?
Okay.
It's just like Our ferry services. What is happening there can happen into our national stadium.
Exactly.
Come and build, control the stadium up to this amount.
Yes, nga waaw.
And then you take out your cash and they go. You leave us with the
All right. Thank you very much, Coach. Thank you very much, Kampo. A short commercial break. Suñ delluwaat rek, dellu ak ñii di ama APS for the last ama 30 ama minute. A short commercial break. Dinañ dellusiwaat fii si biir lii di kër gi at Star TV Sport Bantaba. All right, once again, welcome back to Star TV Sport Bantaba. Ñu nuyuwaat leen rek fii si biir lii di kër gi, si last segment si programme bi fii si biir lii di kër gi. Comme ma ko waxoon rek, dinañ am ñii di ama APS pour waxtaan ak ñoom si lu nga xam ne rek moom la ñuy yëngu fii si biir lii di ama réew mi. Am kontaante bu baax a baax rek, yëg ne ñoom ñii di APS daal ñu ngi yëngu bu baax si wàllum lii di nawetaan si, di sponsor lii di zone C si wàllum lii di football. Xam naa yaakaar nag kii di Sukay dinañu wax lépp lu nga xam ne rek ne moom lañ nekk di def.
Jamono bi fii si biir lii di ama réew mi si wàllum lii di nawetaan. Abdoulaye Juwara moom dinañu jox partnership bu nga xam ne rek ne moom la APS am ak ñii di Serekunda ama West mini ama stadium bi fii si biir lii di ama kër gi. Pour rek xam overview of APS International. APS International Approved Service is a Gambian owned and widely recognized international money transfer company that plays a vital role in connecting the Gambian diasporas, particularly those living in the UK, Europe, and United States of America, with loved ones back home in the Gambia. Dinañ waxtaan si yu bëri, dinañ laal key service yu nga xam ne rek ne far nañ di ko def fii si biir lii di réew mi, money transfer, cash pick up, dinañ xool mobile ama top up bi, NAWEC cash power bi, Nduga good delivery, holiday cash ama POS payment service. Lii yëpp nekk lu nga xam ne ñu ko def, APS wallet, digital financial app, lii yëpp nekk lu nga xam ne community engagement and giveaway. Boobu nag si la ñuy gën a mën a wax di gis nañ ne si giveaway bi foofu lañ nekk ama jamono bi. Kon na si gàttal, lii mooy APS. Benn tey branch networks yu nga xam ne rek ne am nañ ko fii si biir lii di réew bi Gambia, mel ni Banjul, Brikama, Bakau, Bakoteh, Bijilo, Bundung, Churchilltown, Coastal Road, Farafenni, Faraba, Kairaba Avenue, Serekunda, Soma, Sukuta, Sabiji, Turntable, Brusubi. Lii yëpp nekk lu nga xam ne rek ne am nañ ko along head office foofu si biir lii di Bijilo. Su ko yaakaar naa ne daal xam naa APS, ah.
Waaye fu mu nekk nii moom kay dafa mel ni ci kër, ci biir kër bi nga
bokk. Baax na daal. Waaw, moo tey nag, thank you very much, Sukay. Ñu gërëm la bu baax a baax rek, amaat la fi. Briefly rek, mun nga ñu wax kan mooy Sukay ak lan mooy sa tànka pour ñëw tey fii waxtaan si wàllum li tàggat yaram? Because ku ne APS xaalis lañ leen amee, you know, waaye tey ñu ne APS dañu wax si wàllum li tàggat yaram.
Waaw, dëgg la. Thank you very much, Mbye. Maa ngi tudd Charlotte Ndeye Sukay Wilson. Maa ngi liggéey APS, maa nekk PR and marketing officer ci biir APS. Tey nag li ma fi asi mooy pour wax suñu partnership ak grassroots football yu nekk si biir réew mi, mooy nawetaan bi. Fu mu nekk ni APS dafa sponsor 12 nawetaan across the country. Dañ overlap bari si biir partnership boobu noonu. Am neen Serekunda West bi nga xam ne gars yi seen PR mu ngi fi ak ñun tey pour wax ñu partnership bi naka la fa demee ak naka la leen jàppale si biir seen football bi. So APS daal, ku ko xam war ngaa xam ne APS dafa gëm li nga xam ne mooy dellu ci réew mi.
Ñun suñ mooy giveaway bi moo doon laal.
Exactly. So APS dafa nekk company bi nga xam ne dañ nekk ñetti company bu nekk benn. First of all, am nañ international remittance bi, mooy APS International. Jógee foofu noonu, nga am APS Islamic Microfinance bi. Ñoom dañoo yëngoo si wàllum microfinancing, waaye si diina lañ koo def. Mooy yëpp si wàllum sharia la moo doxee. Te it am neen APS Wallet bi nga xam ne foofu laa nekk di liggéey. APS Wallet nag moo nekk baby company bi si APS Group of Companies yi. APS Wallet dañoo yëngu si digital money, mooy xaalis buy nekk sa biir mobile bi. Dang si mun a denc sa xaalis, receive international remittance, yónnee ko xaalis biir Gambia, jógee ko Kartong ba Koina. Te li ci gën a neex mooy ak APS Wallet dangaa yónnee ba 20,000 dalasi ci biir weer bi, doo ci fay dara. Ba pare mun nga si jënd cash power, jënd credit. Anytime nga jënd credit ak APS Wallet, Mbay, dama bëgg nga séedee ma, di nga mun, dangaa receive 1% cashback si amount credit bi nga use pour jënd credit boobu noonu ak APS Wallet. Emuñ si rek. So buñ duggee si nawetaan bi last year, dañ sponsor 10 tournaments across the country. This is our second time doing it. Waaye last year buñ ko defee, dañ joxe team bu, committee bu nekk 100,000. Waaye dañ gis ne xaalis bi daal mënut a yóbbu committee bi from one place to another. Mel ni xaalis bi fu mu fekk gaay, foofu la leen bàyyi. So ñu toog ñu xalaat naka la ñoo mën a dimbale gaay. Ñu ne ngay may xale bés bu nekk ak nga won xale naka ngay nappee jën du benn. So this time joxe emuñ rek si maye, joxe cash. Dañ asi e-ticketing. Maanaam gaay mun nañoo jaay seen ticket si ak APS Wallet. Parce que dañoo gis ne nawetaan yi dañ dee organise seen nawetaan si bunti field bi, dañoo jaay ay ticket, waaye xaalis bi duñ xam nu moo demee. Léegi-léegi xaalis bi dafa am ay leakage, léegi-léegi dafa réer, ticket dafa missing. Ba pare xaalis bu gaay dee spend
sax. Waaw, léegi-léegi ticket bi jeex, xaalis bi you know, Yeah.
doo ko gis. Exactly.
So bii nu moo demee ak ticket boo xam ne mooy ko ndax dañuy am, you know, numbers la, dafa nekk si système bi wane ne tickets danga moo jar.
Well, ak APS dañ design plateforme bi nga xam ne mooy e-ticketing bi. Borom lu gaay di def rek mooy dañoo ñëw APS, ñu wax ak ñun, ñu register gaay ak suñ système bi. Ñun ñooy design tickets yi. Dañoo jox date ak time. So ticketing bi borom dafa, ku mun di jënd ticket, committee bi dañoo am special account ak APS. So suñ ticket buñ mun di jaay ak APS, yëppay dugga si account bi. Te ñoom committee bi rek ay am access si xaalis boobu noonu. Maanaam match bi dafa dem ba jeex, kenn du am access si xaalis bi. Dañoo mun a gis seen xaalis, dañoo mun a xam ñaata ticket moo jarle ak ñaata xaalis moo nekk everything that is going on.
système bu nga xam ne ñu ngi monitor di gis
Exactly. It's going to be transparent.
Comme Europe rek, you know.
Exactly. So dafa mel ni APS emuñ rek pour asi solution, ñu ngi asi development. One, corruption dafa nekka, transparency dafa nekka. Ba pare ñëppay xam ñaata moo fa nekk ak xaalis bi naka la fa war a demee.
Waaw, ndax dinañ gis APS bu Gambia, su Gambia amee stade, ndax dinañ gis ngeen, you know, collaborate with FFP pour gis ne, you know, tough time tickets bu ndaw yi di am fii si biir réew yi Gambia?
Bugga neen loolu lool, bugga neen loolu lool. Dañ bugg a develop, dañ bugg a development, dañ bugg a jàppale Gambia, dañ bugg a problème yu fi nekk yëpp si wàllum xaalis, si wàllum leakage of revenues. Loolu yëpp lañ bugg a fata si biir dëkk bi. Ak APS Wallet, kenn du mun a toog mu wax ne, ah, ticket yi daal jar neen de, waaye xamuñ xaalis bi fan la duggee. Because with the system, mun ngeen a trace how many tickets, kan moo ko jënda, fan lañ ko jëndee, ñaata lañ ko jëndee, Waaw, ak kan moo ko ko jaay.
ak kan moo ko ko jaay. Jërëjëf.
Because dañoo jaay ticket bi te ñu am ay validate, xaw ma, validators yuy nekk si bunta bi pour valider tickets yi. Exactly.
Ok, yeah, of course, yaakaar naa demoon naa Serekunda West, gis waa ji ne ma ndax dangaa jënd ticket si stade yi, Abdoulaye bi. Abdoulaye, welcome to Star. Fii nag seen kër la. Wax dëgg, ku ne Serekunda West rek ne Star TV ak Star FM radio. Congrats leen rek as the new committee di doxal sport foofu si biir di Serekunda West. Abdoulaye, ndax gàttal rek mun nga ñoo jox brief information about seen partnership with APS ak lan la leen mën a wàññi si lu nga xam ne rek ne pressure bi was high on you people?
Thank you very much, Mbai. I am very grateful pour nekk fii nii today to represent Serekunda West. Today maa ngi toog fii nii as the capacity as the Secretary General of Serekunda West Sport Organization. And then thank God, and also thank you also for congratulating us as a new committee.
Yeah.
So, xam nga, just like you mentioned earlier, so ñëwee as a new committee, there's a lot of pressure.
Absolutely.
Because especially how we came through, how we were elected and all.
Especially Cass.
Yes. So Thank you very much.
lu fi daanu rek Cass la daaneel.
One of the major obstacle to succeed as a sports organization in this country, based on our research, is financial support. Normally, the expenditures that zone need, the amount of money we need to finance our activity is huge, and then we don't have the financial muscle to do all what we want to do. So the partnership with APS has played a great role in
Yeah, just like ama Sidi Conte said, ama smart idea, APS, thank you.
Yeah, thank you very much. So the coming in of APS actually is going to help a long way in ensuring that we are able to finance some of the activities. And not only that, one of the measures that we can use to, if you don't have enough cash to spend, you need to cut expenditures. So APS, the coming of APS also is going to help us a lot, and it's going to also help us to save money.
Okay.
Because, like Sukai rightly mentioned, that there were a lot of revenue leakages that the previous councils or the previous executive were experiencing.
In terms of selling ticketing?
Yes, in terms of tickets and so on. But now, if APS, the introduction of this e-ticketing system will go a long way in minimizing that. So, which will, of course, help us to, I mean, mitigate the revenue leakages that we experienced in the past. So loolu dina tax, xam nga, and the sports zone will at least save some cash. So it will enhance. So loolu one aspect la.
In what sense ngeen a save cash?
Yeah, because if we
Yéen a doon jëngar ticket yi, yéen a doon def lépp, so APS ñëw wipe out loolu yëpp, indi leen a new system.
O ndax benn tey yéen a jagaa ticket yi si, because dama bëgg a xam naka la ticket yi demee ak seen diggante APS. Xëy na su koy dina si gën a leeral after naka ngeen di jaayee ticket yi, because dama dee gis léegi-léegi am na ñu nekk si néeg yi di jaay ticket. Léegi-léegi nga gis APS seen agency taxaw si bunta bi ne da nga boo jënd ticket ndax am nga APS So boobu bëgg naa pour nga leeral ko askan bi te nga dur ko si kàllaama wolof nag, sëñ bi.
app. Yeah.
Lii programme yi suma mbokk yi.
Programme yi wolof la kay, dëgg la, waaye dinaa try suma best. I hope suma wolof bi moom dina mën a.
Waaw, su baaxul tamit rek mun nga koo ñaxas ma xasal.
Waaw, you know. I like that.
Yeah.
However, comme na ko wéy rek, APS, balaa the coming of APS, there is what we call Ticket X. Waaye xam nga, I don't want to mention that here This is an APS sponsored program.
No problem. Yeah.
But balaa the coming of APS, before we sign this contract with APS, am nañ beneen agency bu ñoo dilal. Ñooñu doon jaayal ticket at the gate.
Yeah.
But unfortunately, yes. So, but now, more importantly, the coming of APS also has helped enhance that ticket sale. Da nga gis ne the e-ticketing service or system has helped. Léegi-léegi you can buy ticket ahead of the games. Yeah, through your APS mobile app.
Yeah, just like Europe.
Yes, you don't have to queue, you don't have to hustle, and then you don't have to, I mean, go to the queue, scramble at the gate to look for ticket or so. Just download your APS app, subscribe, buy the ticket freely.
Yeah, because this Mustafa Barrow mu ne the number one e-ticketing platform in the Gambia. APS is taking football to another level.
Exactly.
So normally what we avoid in the stadium is stampede and so on. All those, all with the coming of APS
e-ticketing. So léegi maanaam su la neexee mun ngaa jënda for a long time ticketings pour ak APS for a long time bi ma gis. Comme nga ne léegi match bu war a am samedi, you know, dimanche, nga dem jënd sa ticket comme tey.
You can buy your ticket, reserve it.
Thank you very much.
So da ngaa dem rek si gate bi rek ñu validate ko, nga dugga straight without no hustle, no obstruction, no queue. Da ngaa dugga rek ñu jàppale la, ñu validate sa ticket bi nga dugga straight away. So loolu what it help is because léegi-léegi gate bi da ngaa ñëw foofu noonu comme
Waaw, léegi-léegi mu choke up.
Mu choke up.
Fans club bi ñëw ak huge number, you know.
A lot of people will sneak in without paying ticket.
Okay.
Yeah, but because we don't have enough manpower, we don't have enough security to be able to sort those things out. But now, we have less people that will come to the gate and then fix things quickly. And then though the other option, those who came late can also go. There are people who sell ticket inside, and then you can buy ticket from that angle.
All right. Ok, dinaa ñëw si ama Sukay, waaye tamit dinañ leen jox some text messages tamit on our platform. Pa Tunkara mu ne, "My experience with APS e-ticketing is amazing. Gambia, let's go digital. The world is leaving us behind." Thank you very much, Pa, and I hope ne, you know, our upcoming international matches yu war a xew, like the AFCON qualifier in 2027 la wax, waaye 2026 la moo door. Maybe, you know, APS will also partner with the Gambia Football Federation or partner with the government pour gis rek ne, you know, dinañ digitalize things happening. Sukay, how do you feel? Naka nga feel gis ne all this, you know, text messages are coming? Seen fans yi dafa mel ni they are very happy with what is happening right now because ñëpp a ngi wax ne the world baa ngee dem through digital. So APS ñu ngi bëgg a yóbbu Gambia to that world also.
Right. First of all, I would like to say thank you to everyone commenting right now. APS is the leading financial company right now in the nation, and with this e-ticketing, we are not just taking football to the next level, but the whole nation to the next level. With our e-ticketing system, we are not just selling football tickets. We have hospital tickets, we have event tickets, bus tickets. So we plan on taking this nation to the next level. The Gambia is going digital with APS Wallet all over. So I am more than excited to be part of the team that are bringing this development, and I am sure with everyone on board right now with APS Wallet, we are all proud partners of this particular project. I am sure Mr. Juwara will tell us more, because with the e-ticketing system, we have created more than just a system. We are creating even employment, job opportunities for young youths across the country.
All right, James Conte Gomez, with APS, grassroots football is moving to another level. GFF need to collaborate as well. Serekunda West is enjoying. Thank you very much. You know, it seems like APS daal sàcc nañ show bi, because football dañ miinoon waaye sàcc ngeen show bi. Sëñ bi, waaw, naka ngeen def loolu? Because dafa mel ni ngeen ne yéen a ngi gën a mun a am tamit youth employment mu ngi see gën a mun a jaaraale.
Yeah.
Loolu moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ si.
I think definitely APS
Not only making money, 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 money for Serekunda West, APS, but also making money for other.
In fact, loolu sax, loolu moo ñu tax a jóg because APS is actually stolen the show.
Yeah.
So long as grassroots football is concerned.
Yeah. So, well, it's all part of
so sport, the community engagement level. Yeah. Today, if you go to around the stadium of Serekunda West Sport, you find a lot of youth, young ladies and boys that are there, you know, I mean, selling tickets, that are there using the platform, that are there benefiting indirectly. They have created employment indirectly and directly.
Yeah.
So, which I can say for free that definitely they've come to make a breakthrough in terms of digitalizing the system, especially through the e-ticketing platform. In another word also, it has encouraged, and for Serekunda West, it has actually helped enhance our visibility as well.
Enjoying it.
As you see,
Yeah, because your followers,
and also I'm here also today, I'm talking about sport and talking about mentioning Serekunda West on the APS from APS Sponsored platform.
platform. Yeah.
And not only this platform, there are other platforms that we are using, like radios and other stations as well.
Yeah.
And online, and there are other media partners. All of them are talking about Serekunda West. So that is another, but even though we are also providing some very positive support to them as well, but the partnership is very, very fruitful. And then ñun kontaan nañ because So far, so far.
Yéen a ngi gis seen bopp. Yéen a ngi gis seen bopp si gars yi.
Waaw, gars yi.
Because ñoom ñu ngi gis seen bopp si visibility.
Yeah.
That's sport.
So we are anticipating more, you know, we are anticipating more. Yow nga lu nekk doorin bi, you know, understand?
Yeah.
Because I know that they've seen the
Yeah, I think ne not only APS, waaye companies also dañ war a ubbi seen bët bu baax a baax. Because tey APS ñu ngi nii fii toog di wax si plateforme yi Star TV Sport Bantaba, one of the biggest platform when it comes to sport in the Gambia. You know, soo demee Serekunda West, you know, man bu ma demee seetaani match, you know, ama Bilbao ak Tababi, you know, a big game, you know, APS ñu ngi fa everywhere, ñu ngi fa.
Tababi.
So ñu ngi jaay seen image. So I think ne other companies also should come over because nekkul always, you know, making money, profit, keeping it. Waaye give back to the people.
Yeah.
Te, you know, I definitely appreciate ama APS. Kutubo Keita mu ne, "Thank you, APS, for amazing service." So you see, so all this comment section now has migrated from Yankuba Minteh, Musa Barrow to APS, you know.
Yes, that is APS for you.
Absolutely, absolutely.
It is a national owned company because I'll say it's owned by Gambians and then it is run by Gambians and then it should be used by Gambians.
Absolutely.
So, yes, just to talk about the zones that we signed this year.
The 12 zones.
Yes, we signed Kombo Central 2, and then we also signed Kombo East, Sanyang, Farafenni, Essau, Basse, Foni, Fabi, which is Foni, Busumbala, Yundum, and then we also have Sukuta, Gunjur, Serekunda West, and Brikama.
Fabi, yeah,
Yes, we have all of those.
I have not heard about Serekunda East. I have not heard about Brufut.
Yes, well, we have Gunjur from that end. And we, for Banjul, let's say for those that are not yet part of the list, it was a form of ballot.
Okay.
And then we had to choose 12 out of the ballot. And then these were the names that came out of the balloting. These were the lucky numbers. So they, let's say maybe next year they might be lucky to be part of the names. We really want to expand. We really want to work with everyone.
Yaa ngi sàcc suuf bi de, because ñuy waxal Olof lañ dégg, làkkal Olof bi.
Ah, okay, all right. Wax nga dëgg.
But I think the good news is they have signed the oldest sport in organization in this country, Serekunda West Sport.
Exactly.
Yes.
Yeah.
Before, in those days, you don't talk about other zone.
Yeah.
All people
They always talk about Serekunda East, Banjul, but now West, yeah. I am from West.
Exactly.
But in those days, it used to be West before even the East and Brikama and all. So signing with Serekunda West is something that will take APS a long way In actually providing visibility, brand image, and even networking opportunities. You know, so it is a right step at the right direction.
Right.
All right, Sukay, dafa mel ni waxtu daf ñu xaw a jàmm rek, waaye anything lu nga xam ne rek ne foog nga ne bëgg nga koo jàllale, te laajte wuñ leen ko fi rek, mun nga koo jaarale si seen ama service bi ak tamit lan ngeen a dénk lii di askan bi. When it come to ama sport, lan la APS war a mun a defal ama sport fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia?
Exactly. Jërë ngeen jëf askan bi pour seetaan Star TV tey this morning ak Sport Bantaba. Jërëjëf Mr Mbye for inviting APS here today. And we would like to say to the Gambians, please download and use APS. It is yours, suñu bos la. Doomi réew mi ko moom, ñun doomi réew mi ñoo fa nekk di liggéey. Pour ñu mun a jàppale wante pour façon sponsorship yi ni ñu mun a continuer, foog ñu use APS, ñu continuer di use li nga xam ne mooy suñ bos, muy international bi, yéen mu nekk si diaspora bi, yónnee leen xaalis using APS. Ba pare ñi nga xam ne ñu ngi si réew mi, denc leen seen xaalis bi ak suñu Islamic microfinance. Mu nekk institution bi nga xam ne mu ngi dox si wàllum sharia. Emuñ si rek, ñu ne ñi nga xam ne dañ bugg a di wër ak seen xaalis yi te mu nekk ngeen bëgg koo def fu wóor, use leen APS wallet. Mun ngeen si jënd cash power, jënd mobile credit, yónnee xaalis ci biir réew mi te doo leen ci fay dara. Jógee ko dalasi ba 20,000 dalasi, doo fay dara. Xanaa lu ko raw si biir weer bi di nga fay dara ak APS. Mooy lu leer si APS.
Absolutely.
Emuñ si rek, ñu ne dañ leen asil e-ticketing bi. Mun ngeen a jënd seen tickets ak APS wallet, muy sport ticket, muy event ticket, muy lopitaan ticket, muy bus ticket, mun ngeen koo jënd ak APS wallet. Emuñ si rek, mun ngeen a receive seen salary ak APS. Kon loo leen nekk di xaar réew mi, APS daal asil ne leen full stop si wàllum financial services biir Gambia bi, surround neen services yi yëpp. Kon loo leen nekk di xaar, ñoo ko moom, suñu bos la ak APS wallet, wallet ma ko.
All right, thank you very much. Ben tey ñu am some text message comme ni ma ko waxee rek, gars yi sàcc nañ show bi, Modou Mboup. Okay, the e-ticketing service is just amazing. Thanks to APS for this gain step. APS si boppam, your own APS service yónnee na seen message, ñu ne some of the benefit of APS e-ticketing, including fans enjoying discount tickets price when they buy nawetan football matches tickets on their APS wallet. Number two, zone committees can now manage games more efficiently, enjoying real-time sale ticket and access full audit trails and for transparency. Waaw, loolu moom neex na ma trop, because man moom affaire yi jaar si yoon. Moom neex nañ. Moustapha mu ne saving 10 dalasi every game at Serekunda West. You know, te xam naa ne foog naa ticket yi ëpp na loolu, waaye
Yeah, 35 la, but if you use the ATM platform, da nga ko jënd 25.
Waaw, that's
So which means you can save 10 dalasi
every match. That's very good. That's very good.
Te emut si rek, si suñ sponsor tournaments yi yëpp, all tournaments are saving 10 dalasi except for Brikama.
Okay.
Brikama moom 5 dalasi lañ nekk di save. So all the fans who are buying tickets, you have something that you're saving through APS.
Absolutely. This James Gomez, James Conte Gomez, mu ne APS also did good by employing 50 youths under Serekunda West to sell e-ticketing. Wow, that's great.
Yeah.
Loolu rafetlu nañ ko. Thank you very much. All right. Nu mu tudd sax, Abdoulaye, ñu ma bàyyi la rek sa mujjanteeli kaddu. Su boobaa nag ma bàyyi Sukay, you know, xam naa war naa waxtaan ak Assane moom it, APS ñu dugga si Sport Bantaba.
Yeah, thank you very much. I think loolu dina help, dina
Waaw, bu buggee am more visibility daal, ñëwal Sport Bantaba.
Yeah. So man, I definitely dama bëgg a gërëm APS for the partnership with Serekunda West Sport, because man initially dama doon use yeneen platform in regard to buying credit and then sending money, but and little did I know ne xam nga APS is the leading mobile app until when I started using them.
Yeah.
Wow. Imagine 20,000 dalasi for free, up to 20,000 for free, without even a butut. So loolu daf ma over, I mean, that really moved me. Ma ne wow. So in addition to that, we, ñun si Serekunda West, suñ ticket price is 35 dalasi, but then anytime boo use ATM ticketing platform, di nga ko jënd 25. In other words, you are going to save, you are going to save 10 dalasi that you can use to buy ice and water when you enter the stadium.
nga balance 10 dalasi, Waaw, nawetaan moom wax dëgg Yàlla pour xale yi la, te xale yaa ko di seetaan.
So it is always good to use the platform and then ensure that you actually benefit that, because they are doing that to help and shape up the community.
Yeah.
Loolu rek It's not only that, they employ about 50 youth.
Okay.
And those 50 youth, each of them has a family.
Absolutely.
That, you know, so that is why I say community, I mean, support and engagement.
Yeah.
So, I mean, it has brought a lot to our so far, So a lot of changes so far, in enhancement.
changes. In 12 zones.
They have enhanced visibility in Serekunda West. You know, they have provided with financial support as well as Serekunda West.
That's great.
Yeah, so all that, and then, like you said, they should do more, and of course, and other institutions too should emulate them.
Thank you.
APS is really worth emulating.
Yeah.
Because lii nii, nobody can do it. But the good news is, it is initiated by Gambian, owned by Gambian, promoted by Gambian, and marketed by Gambian.
Absolutely.
So this is a national kick, a national asset that everybody should embrace and support.
Thank you very much, Abdoulaye, Isatou Drammeh, APS to the world, right? Mbaikor, thumb up, Tom. Good luck to Serekunda West. My regard to the SG. All right, thank you very much. Sukay, yes. Ñu bàyyi la nag nga wrap up, waaye tamit nag ne lu leer ba leer mooy di nga waxtaan ak Assane, loo leen dugal si paak si. Ngeen ñëw tamit dugal ko si Sport Bantaba bi.
Ok.
Waaw.
All right. Well, it all depends. Ba ma doon dugga si dafa am li nga ma wax. So, xam nga waxtaan neen si boobu ba pare. So loolu suma
digga boo buggee visibility moom fi ngay ñëw.
Waaw, no problem. Loolu dinañ ko lijjante.
Especially sport.
Absolutely.
Loolu dinañ ko lijjante si gannaaw, si gannaaw, si gannaaw.
Dinañ ko waxtaan si gannaaw, no problem.
Exactly. So, not to forget, pour wax leen ne rek, partnership bi emut si committee yi rek. APS dafa yaatuwal partnership bi because ñu ngi jox sport committee yi, committee bu nekk at least 100,000 plus, ñu di dem si kaw. Ba pare, tamit ñu ngi employ ay 50 citizens of a particular committee that we have partnership with.
Okay.
So it is not just about the committee or the football.
Okay.
We're also supporting the fans with a 10 dalasi discount on all of our tournaments, except for Brikama that we are giving 5 dalasi.
There's something very important you need to talk about. Each fans club, if you are able to mobilize 400 fans, they will give you 10,000 dalasi.
Wow, that's great.
Exactly.
Every 400 fans, they give you 10,000 dalasi.
That's great.
Yeah.
For the next 3 months.
Absolutely.
Yeah.
Congrats to
So that is something that,
Yeah. So,
si gàttal rek, Sukay, waxtu bi jeex na, xoj na ma bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax. All right. So li ma am pour wax réew mi rek mooy use leen APS, suñu bos la, pour ñu mun a jàppale ndaw yi. Foog ñun tamit ngeen jàppale ñun waa APS, ngeen use app bi. Dañ am ay ndaw yu baax a baax yi nga xam ne dañ am talent si football, am yeneen yeneen talent yi nga xam ne APS mun neen si yëngu. Waaye soo leen ñu jàppale wut, ngeen use APS, ngeen download app bi, dina jafe pour ñu mun a jàppale réew mi. Façon yii nii foog ñu jàppale wante dañoo APS daal luñ mun di am yéen a ko moom. Kon download leen APS tey, suñu bos la, ñun ñëpp a si bokka.
Jërëjëf, thank you very much, Abdoulaye, jërëjëf, Sukay, thank you very much, control room, si extra 5 minutes bu nga xam ne rek ne may nañ ñu ko fii si biir lii di kër gi. Kon rek wax leen rek, download leen lii di APS ama wallet bi, su fekkee rek ne bu ngeen a am all this benefit yu nga xam ne rek ne Sukay waxtaan na ko fii ak kii di Abdoulaye, because ñun si sport la ñuy yëngu, képp ku nga xam ne rek yaa ngi dundal sport dinañ la jàppale bu baax a baax. Kon nag dinañ leen jox dox daje ba next week, inshallah. Thank you very much and keep on sporting. Thank you APS, thank you Sukay, thank you Abdoulaye, thank you Kampo and kii di ama coach Mustafa ak control room Jari and Abbas. Thank you very much. Keep on sporting till next week. Bye bye.
Thank you so much.
Thank you.